Jërëjëf Ablaye Diop ci technique bi, Yacine Pouye ci digital geek Barthélémy Ngom ci wàllu réalisation. Penco geek RFM, mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di rafetlu seen ànd ak ñun saa su ne ci RFM, rajo Futurs Médias. Laata ñuy wéy ci penco gi rek, ñu yeesal sunu jaal sunu sëriñ, suñu soppe bu yàgg lool, wëlëre depuis Walfadjri, Sëriñ Ibrahima Soxna bu Fatick. Ñu ngi koy jaale bu baax way juróomu jigéen bi làqu ay bés bi, di ko jaale ak njaboot gi yëpp, njabootu soxna gi yëpp, naka noonu waa Fatick yëpp. Ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala xare aljana sunu wayjur wu jigéen woowe. Ñu koy jaal kon sunu wëlëre, sunu soppe Serigne Ibrahima Soxna bu Fatick. 8h40 sur la RFM. Penco gi altine ju ne, xam ngeen docteur Ousmane Gueye la ñu ci àndal, waxtaane wàllu wér-gu-yaram ak mbas mi nga xamante ni macha Allah mu ngi fi at ak genn wàll wala daanaka lu xaw a jege 2 at ci àddina, ci Sénégal ni ko noonu. Defi loraangeem ba fi naqar, ba fi tiis, ba fi xat-xat ci wàllu koom-koom, waaye borom bi def na jàmm, nemmeeku noonu bu baax ak wàññite fan yi, di ñaan mu yokk bu baax a baax ci Sénégal ak li ko wër ak ci àddina yëpp. Docteur Ousmane Gueye, professeur Daouda Ndiaye la ñuy àndal altine ju ne ak yéen. Docteur Ousmane, ñu ngi ziar bu baax.
Ah, ñooy delloo ziar, Alaaji Assane.
Jërëjëfati ci ànd beeg ñun. Ni ñu koy waxee, mbër mi de nee na tekk fan yi, dafa mel ni jekku nañ ko corona gi. Xanaa li des rek mooy fexe mu bañ a roppi galgal bi.
Waaw, alhamdulilah, El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di ziar déglukat RFM yëpp, groupe Futurs Médias, maa ngi leen di nuyu, di nuyu professeur Daouda Ndiaye, di wax sant Yàlla, alhamdulilah, comme ni nga ko waxee rek, fan yi wax dëgg Yàlla nemmeeku nañ bu baax a baax wàññite bu rafet bu baax ci mbirum Covid 19 bi. Bokk ci lim yi ñi am feebar bi wàññeeku na bu baax. Cas grave yi itam wàññeeku nañu bu baax.
Alhamdulilah.
Ah, ñi ci ñàkk seen bakkan itam, alhamdulilah, mu ngi wàññeeku bu baax a baax baax. Ñi ñaan Yàlla nag ñi dem ba du ñu amati kenn ku ci ñàkk bakkanam, du ñu amati kenn ku am cas positif. Loolu moo tax may dellu soit suñ jëriñ bi mu waxoon rek: Le combat est très loin d'être gagné. Waaw, loolu mooy maanaam xeex bi jeexagul. Jeexagul. Ah, nañ ñëpp continuer, bu kenn bàyyeeku, nañu continuer rek. Fagaru, góorgóorlu, def ni ñu def nii léegi nii ak stratégie yi ñu teg en place, ak ni population bi ni mu ci toppee. Naam, à un certain moment amoon na problème, amoon na jafe-jafe. Mais defe naa ñëpp dellusiwaat nañu, comprendre ni il faut ñëpp jàpp ci mu mën a sotti. Maanaam il faut nit ñi dem vacciné wu. Loolu defe naa c'est fondamental. Sénégal mu ngi jot ay doses. Ah, wax dëgg Yàlla, defe naa stratégie yi ministère de la Santé teg, surtout lu jëm ci wàllu université, lu jëm ci étudiants yi, lu jëm ci population générale âgée de 18 ans jëm kaw, maanaam 18 at jëm kaw, wax dëgg Yàlla, fu dose am nañ dem jël ñàkk yi. Mais na ci ànd nag ak geste barrière yi. Ñu ngi dem ci ay événements religieux. Ñu ngi dem ci ay événements religieux. Wax dëgg Yàlla, gis nañu Touba ni ñu taxawee. Temps yi CRD yi ñuy def, visite yi ministère de la Santé def au niveau de Touba, surtout le Service national de l'éducation et de l'information pour la santé, nu muy lëkkaloo ak kuréel yi nekk foofu, ne nit ñi gën a góorgóorlu rek, sàmmonte ak digle yi. Maanaam nañu def geste barrière yi, takk masque yi, ah, nañu raxasu, même bu fekkee dandante bi dina xaw a jafe. Mais nañu raxasu, nañ takk masque. Loolu bu ñu ko defee, wax dëgg Yàlla, risque bi dana wàññeeku bu baax a baax a baax a baax.
Yaakaar bi ñu amoon ci geste barrière yooyu doon lu nu jikkowoo, parce que l'idéal serait que mu doon lu nu jikkowoo, c'est-à-dire ñu bañ ko def rek événementiel, muy raxasu yeeg di masque yeeg yëpp, donte masque yi sax du yomb, mais raxasu geeg ak yi ñu doon tëral ne ay jumtukaay ci bërëbu yi mbooloo yi daje, place publique yeeg yooyu, loolu nees mën a gën a góorgóorlu ba bu nu fi jógee mu doon jikko.
Loolu lañ ko war a wéyal. Man dama yàgg comprendre kon d'accord ni Covid bi warul tax nit ñi ne dañu war a raxasu. Raxasu dafa war a bokk suñu jikko. Waaw, saa su ne nit ki war nga mën a raxasu wala nga am sa gel hydroalcoolique. Dispositif lavage des mains mun mooy maanaam barigo yi ñuy teg ci buntu jàkk yi, ci buntu marché yi, ci buntu garage yeeg yooyu, def ci ndox ak saabu. Def naa loolu dañ ko war a continuer, dañ ko war a wéyal. Même bu tey Covid bi jeexoon fii, war nañ ko mën a wéyal, parce que gis nañu yenn feebar yu bëre li tubaab naan c'est des maladies manuportées, c'est-à-dire ci loxo lay jaar. Ci loxo lay jaar, dafa bare. Maladie jaare yi yaa ngi fi bare na. Donc de telle sorte que lii dañu ko war a jikkoo, comme ni nga ko waxee. Dañ ko war a def suñu activité de tout activité quotidienne. Maanaam chaque jour, saa su ne, ah, nit ki war naa xalaat ne war na mën a raxasu. Su duggee, su génnee ci wanag, duggee ci wanag, génne, war naa raxasu. Bu demee liggéey, War naa raxasu bu ñibbisee këram, balaa muy def quoi que ce soit war naa raxasu, ainsi de suite. Defe naa loolu moom comportement boo xam ne nii ñu war nañ ko mën a intégrer.
Mais mu fekk Ndabi raxasu yi ne fi tamit, xam nga souvent, waaw, nit ñi dinañ ko wax mu nekk dëgg ci fenn fi, nekk aw lay ci feneen, mooy ci wàllu mbalit mi. Boo waxee ñu ne gisuñu ay pôle mbalit. Bu ñu fexee ba léegi ñu ngi gis ay pôle mbalit ak UCG, vraiment wax dëgg Yàlla, liggéey bu am solo. Bu ñu ko defee ba gis ko it, yooyu jumtukaay ci wàllu raxasu meeg moytu jàngoro ba ci service yi, kuy dem bàyyi ci buntu service yi ay ñuy xool température yeeg nangam, maanaam fexe ba mu law daal. Lu ko mooy bu ñu beneen mbas bettaatee, dañuy defaat autant de dépenses wala lu ko ëppati, ba pare mu baf it autant de loraange it.
Alay Assane, li nga wax dafa am solo tellement que man parfois damay déplorer yenn comportement yi. Da nga gis ni ñu naan kollu mbalit amul. Xëy na léeg-léeg dafa daan am problème, mais léegi, comme ni nga ko waxee, gis nañu vraiment ñiy teg këll, mais da ngay gis ku ñëw taxaw ci kollu mbalit ko, léegi nga sotti mbalit mi ci këll bi, nga sànni ko ci suuf. Comportement yooyu la ñu war a bannir, war koo bàyyi. Nga naan sa potu café nekk ci oto, nga sànni ko ci kaw tali. Mais yooyu c'est des comportements yoo xam ne c'est pas citoyen. War nañ ko mën a bàyyi. Suñu dëkk set, nit ki bu dëkk bu setee rek feebar yi wàññeeku.
Mais bu campagne yi saxee rek, xam nga ñu intégré ko ci même programme télévision yeeg yooyu. Xam nga suñu télé yi danañ def lépp ba mu des ci wàllu éducation civique, dañ koy fàtte xaw ma. Waaw, mais yu ndaw yi ñu war a jàngale nit ñi ba, mais léegi boo seetloo gune yi, xamuñu nu ñuy toogee, xamuñu nu ñuy waxee ak mag, nuy nuyoo ci yooyu yëpp, maanaam ci gàttal, bonne manière.
Bonne manière, jikko
Dafa am solo ñu ko boo ko dëkkee ci nopp nit ñi, xëy na bu yàggee mu sax.
Mais ma ne la wér gu yaram lay saxal sa ci réew. Parce que bonne manière day tax nit ñi seen xel dal. Nit ki sa xel dalee, wax dëgg Yàlla, am na feebar yoo xam ne doo du la dal. Je crois que loolu c'est fondamental.
Mais fii dañuy sauter étape nag. Fii moom dañuy wax waxi falu, waxi élection, te doo wax nu nit ñi war a sàmmee. Yow la ngay defi ëllëg boo ñëwee, yow nee nga di nga diggee réalisation, mais nit ñi bu ñu nitewul, loo fi réaliser ñu yàq.
Waaw, il faut ñu changer jikko yi. Il faut ñu changer jikko yi. Ñu remodeler encore jikko yi. C'est fondamental.
Am na solo.
Jikko moom mënta ñàkk. Gis nga feebar.
Am na solo.
Xeex feebar day fekk nga yor jikko joo xam ni jikko citoyen ngay yor. Jikko citoyen mooy maanaam li état tëral, nga dox ci. Ñu ne takk leen masque, ñu takk masque, raxasu leen, ñu raxasu. Mais aussi il faudrait que état aussi mette le dispositif à la disposition des populations.
Surtout Dispositif am na solo trop.
Am na solo.
Bu ko defee éducation à la santé bi ñu gën ko yokk doole, lawal ko.
Tout à fait.
Ñu bañ di xaar rek ay épidémie ak yooyu ah.
C'est ça, wax nga dëgg.
Parce que nag gars yi, bu ñu ko waxee, bu ñu ko waxul, CDEPS ak docteur Ousmane Gueye ci épidémie lañ leen gën a xamee. Je pense que war nañ gën a dooleel ci budget gouvernement bi daal, war nañoo yokk mbiram santé gi. Plaidoyer bu ma leen di defal la ca, du ma ci secteur bi nag, bokkuma ci. Maa ngi lay gërëm, Gueye.
Jërëjëf, jërëjëf, El Hadj Assane.
Ñu yendoog jàmm. Professeur Daouda Ndiaye.
El Hadj Assane.
Professeur, budget pharmacologie la xaw ma pharmacie war nañ ko yokk wala?
Ah waaw, loolu moom d'accord naa ci moom. Moom lu mu gën a yokk rek day gën a baax.
Incha Allah, ñu ngi lay ziar bu baax, Ndiaye.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay nuyu, El Hadj.
Jërëjëf.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu docteur Ousmane.
Ousmane.
Léegi. Di nuyu mbokk auditeurs yëpp ñuy déglu suba teel bi ci rajo bi.
Jërëjëf. Ni ñu ko waxee, yaakaar a ngi boobaak léegi ci Sénégal, au delà même ci àddina. Je pense que scientifiquement, ban explication lañ mën a joxe mbir mi? Mbër mee tay, mbër mi la dangaram wàññeeku, mbër mee soppikootul wala?
Waaw El Hadj, jërëjëf. Waaw, li ci am mooy il faut d'abord ñu reconnaître que d'abord boo xoolee prise en charge bi, wax dëgg Yàlla, kër docteur lu ñuy sant lañu toujours. Docteur, képp ku nekk ci faj bi, foo mën a nekk ci système bi, dañ jàpp nañ ne sa rôle am na ci solo te joué na ci par rapport surtout ci cas mortalité yi. D'abord ñi faatu ñi. Duñ ko waxee également, danañu xam ne ñoom aussi joué nañu ci wàllu prévention bi, parce que ku ne santé na prévention, te donc joué nañ ci rôle bu am solo. Ku wax également loolu, wax ne également qu'on puisse kon également nit ki bu defee dara, da ngay wax ne baax na, na gën a góorgóorlu.
Dëgg la.
Nos états, pour une fois, wax dëgg Yàlla, Covid bi gis nañu niñ ci taxawee. Ci wàllu xeex bi taxaw nañ ci. Population bi également, il faut le dire, am na wax taxawaay bu rafet ba nga xam ne mujj nañ ko ci joué. Loolu parce que science la lépp la boole, El Hadj. Boo jëlee relais communautaire yi. Wax naa ko, waxaat naa ko, y a un mois am na ba bay tiir waxtaan nañu. Ma gis liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey. Yi nga xam ne organisation internationale comme état mu ngi leen ci jàppale. Ku wax loolu également, wax na également dafa am beneen facteur bu am solo bu ci am boo xam ne dañ ko négligé woon ba parce que amoon na coow lu bari, muy vaccin yi. Ñëw na mu joué rôle bu am solo tey ba nga xam ne tey je pense que bi vaccin bi ñëwee ba gars yi commencé ko utiliser, après quelques mois.
On a vu que loolu bokk na te loolu aussi science moo tax vaccin bi war a mën a ñu dérouler ko. Même si effectivement y a eu des difficultés, am na ay coow ay yu fi amoon, mais tey defe naa ne la science moom moo mujjee am dëgg ci lu bari. Ba tey loolu am.
Oui.
Leneen li nga xam ne également mën naa ne science la, wax nga ko léegi sa wax, muy deux aspects yoo xam ne pour man c'est important ñu taxaw ci. Boo ñëwee au niveau du pays, lu mel ni service de l'éducation nationale de l'éducation pour la santé, CNEPS tey bi nga xam ne Ousmane a ko yoroon te Bara Gaye yore ko. Damay jokkoo ak ñoom fan yi ci lu bari. Gis naa ne seen taxawaay rafet na trop fan yi ci depuis longtemps ak léegi également ñu ngi ci loolu. C'est important la di préciser. Fi may daaneel également par rapport à une chose mooy presse bi, rôle bi ngeen ci joué. Yow voix autorisée nga, dégg naa li nga ci wax léegi. Donc li ma ciy wax par rapport à ce point mooy li ci presse bi joué tey, defe naa ne presse daan na joué ci santé. Mais liñ ci taxaw ba gëm naa ne mu ëpp li ñu doon taxaw.
Alhamdulilah.
Ça veut dire quoi? Ça veut dire quoi? Mooy li ñuy ñaan presse bi tey mooy fi ñu teg seen tànk ci par rapport à la Covid bi. Moom nga wax léegi, mu éducation pour la santé. Muy sensibilisation bi. Buñ ko bàyyi.
Ñu boole ko ci.
Parce que du Covid bi kese, mais leneen lu war a mun nekk Sénégal ak leneen lu war a nekk ci àdduna wala luy ñëw. Taxawaay bi ci presse bi taxaw, buñ ci continuer ci leneen li lu ñu mën a song, dinañ ko daan bu ànd ak faj bi ak science bi ak commune.
Dëgg la. Surtout anticipation gi nag la ñu war a gërëmee état bu Sénégal, personnel médical bi. Ci bi mbir mi amee ni ñu ciy taxawee. Xam nga loolu tamit ni nga koy waxee, bu fekkee ni doo reconnaître say point fort, da nga dem ba yow sax da ngay mujj xeeb sa bopp. Xam nga loolu moom gaa daloon nañu ay jamono, tubaab bi ba ko ci suñu kàng yi. Ba dañuy dem ba ñun d'abord tubaab bu la tiim di la faj sax mooy gën a dal sa xel nit ku ñuul ak yooyu. Dégg naa fi ku fi wax ci sama xarit bu ko tudd turam ne bu duggee avion, bu gisee ko xonk kuy dawal la xel mooy gën a dal. Xam nga yooyu ay complexe la yoo xam ne tey jii ca moo ne de tubaab yi léeg-léeg ñu ñëw fii Afrique jéem fi dara jaaxle loolu, ñun la nuy woo.
Effectivement El Hadj, gis nga dafa mel ni dafa tombé parce que boo gisee lu mel ni Air Sénégal, man xaw ma dugguma ci dem Amérique. Mais wan nañ ma ne ki koy dawal pour dem Amérique nit ku ñuul la.
Maa la ko wax, ab sekkeen.
Loolu fierté la.
Waaw, macha Allah.
J'ai oublié le nom, mais c'est une fierté pour le Sénégal. Parce que képp ku war a tukki xam li nekk ci géej gi ak ci avion. Nit ku ñu yàgg nañ ko dawal ci feneen, dëgg la. Mais tey la gën a fës réewu réew Sénégal di ko dawal. Loolu dam feesuwu ko te boo ça veut dire quoi? Mooy au delà buy loolu lu mu mënti doon, nañu jàpp ne tey, parce que tey Covid bi bu mu fi xewee, ku ci nekk xam nga ne sa réewal ci mooy la ci génnee. Naam, gis nga ne àdduna bu ñëpp ñoo bokk na fu mu toll nañ ñu koy gérer, mais ku nekk yaa gérer sa bopp. Tubaab bi dafa gérer, ñun ñu gérer.
Oui.
Te tey moo ñu may lii. Donc mayoo boobu ak force boobu ñu may suñu doom yi Sénégal, ak li nga xam ne cër boobu jox nañ ko suñu doomu réew mi, au delà même de la santé, lépp lu nga xam ne tey taxaw na dafay dépasser El Hadj ba cadre santé, parce que tey effectivement àdduna lépp benn la. Boo xoolee li ma liñ lépp mooy benn lien la, benn link la par rapport ak xeex bi. Benn chaîne la. Fuñ ci bàyyi rek mu yàqu.
Dëgg la.
Chaîne boobu moo war a def ba lépp, parce que tey même au delà tey, te c'est vrai que n'a rien à voir avec la Covid. Mais même tey gën a gëm suñu doomu réew, même ci par rapport ak liggéey bi. Mooy ay lépp luy produit transformé, mooy muy ouvrier yi, muy maçon yi, ñëpp. Gëm suñu réew, xam ne tey état formé na leen, état jàppale na leen naam benn niveau bi. Tey jàppale bi gën a am solo mooy jël leen a jox nag tey jumtukaay.
Boole leen ci Liggéey bi mu ngoog.
liggéey bi ñu leen ko jox. Ñu superviser Ñu gën a fonk suñu yëf bopp te xam ne am nañ solution bi.
gën a fonk sa yëfi bopp daal.
Loolu mooy c'est aujourd'hui daal, man daal ce que j'ai appris avec la Covid, El Hadj, que ñun tey war nañu am fierté ci Sénégal.
Oui, alhamdulilah.
Kenn ñëwul jàppale ñu ci. Naam, jàppale bi ñàkkul ci le plan financier wala ay logistique, ay vaccin fii fii, mais en réalité, si c'était uniquement les vaccins, du ñegg si fii nii.
Oui.
Wala boog buy vaccin bi di ñëw, lu bëri yàqu na Sénégal, lu bëri daanu na.
Très bien. Am na solo.
Donc c'est important qu'on précise ça. Encore une fois, presse bi yéen, El Hadj wax nga ko, je reviens là-dessus. Yéen dañ leen war a jaajëfal.
Jërëjëf.
Remercier leen parce que nous, nous sommes des acteurs de premier plan, xam na li ñuy wax. Jàpp jooju moom la ñu leen di continuer, ngeen ñaan jàpp ci leneen lu dul lii. Te rôle bi sant bi ngeen joué ci santé bi nii ci wàllu Covid bi, ngeen continuer joué ko parce que jamono moo toll loolu par rapport à
Incha Allah, merci, merci professeur. Évaluation bi dafa am solo pour leneen li ñu dëgmal, ndax xam nga ñu ngi wax yeneen financement pour le secteur de la santé, yeneen i jéego, mais il faut que ñu xam suñu bopp dëgg. Xam sa bopp nag mooy bañ a xeeb sa bopp. Ñu wax ci wàllu réeroo gi am ci biir ñàkk gi. Bon, xëy na sax du réeroo, ñàkk waxtaan la rek. Mooy enseignants yi ne ni ministère bi waxee ci wàllu ñàkk gi, am ñu ne ñoom d'accord nañu ñu ñàkk leen, et cetera. Bon, nees ma def ba di ko gën a waxtaanee Sénégal, ñuy fexe ba l'essentiel di ko yóbbul vraiment werante gi.
Waaw, c'est vrai que gis nañu fan yi ñàkkul ne benn benn am na ci, wax dëgg Yàlla, te je pense que comme li nga wax rek, ñàkk a waxtaan la rek. Parce que tey bu demee ba population bi nangu ko, population bi nangu ñàkk bi. Gaw ma ne enseignants yi mun nañ ko bañ.
Yow mi dénk doomi jàmbur.
Voilà, gëwuma ko. Maintenant peut-être approche lay doon rek.
Approche yi, waaw.
Waaw, communication, parce que tey, parce que dafa pour man tey dépassé nañu cadre vaccin bi am na problème wala amul problème. Peut-être que approche bi lay doon rek.
Oui.
Parce que tey li ñu yàgg wax di ko répété. Te xam enseignants yi, rôle bi ñu joué Sénégal, El Hadj, par rapport ak mbas bi mu amee. Avant mbas bi également, seen patriotisme. Defe naa ne ñoom tey du ñoom ñooy jóg. Donc ma gëm ne rek, buñ fa jaaree fi ñu war a jaar rek, ñàkkul ne incompréhension moo am rek.
Oui.
Mais je pense que les premiers patriotes ñoom la.
Maanaam ñu fexe ba nit ñi bañ am impression ni dañ leen a yëgal, tàggu wunu leen. Xam nga bu ku ne boole sa morom ci waxtaan wi.
Dëgg la.
Rek réeroo yi dina wàññeeku.
Waaw, moo tax ma ne man li may ñaan rek enseignants yi, ñi nga xam ne ñoom pour man ce sont les plus grands, bokk nañ ci les plus grands patriotes du pays. Ñu am ñu xam ne rek peut-être que li am solo bi mooy ñu jàpp ne lu baax la. Nañ dem vers ça, quel que soit même fekkente dañ leen koy yëgal rek. Après. Mais li ñu jàpp rek mooy lu baax la, parce que pourquoi je le dis, boo jëlee tey El Hadj, te bulul ci départ bi ci fin bi, tey ku am so feebar tey, bu muy ñàkk ou pas, boo demee ba mu des lu dem hôpital. Boo demee hôpital mooy foofu nga yaakaar ne kër docteur moo la ciy génne. Ñaanuñu ko Yàlla, mais jàppal ku dem ba nekk
Te daawuñu laajte vaccin beeg composante yaag yooyu. Da ngay tëdd ne laajte rek, ñu lay defal ay perfusion di piqûre. Ay infirmiers yi ñëw guddi d'abord, xaaju guddi ñàkk la dellu ca yow doo sax ni lu mu.
Doo xam lan la.
Yow na nga jóg rek.
C'est ça, na nga jóg rek. Tey ku nekk réanimation.
Mu ngoog.
Xam loolu ñu lay defal, xam loolu sa mbokk dañ naan la bu produit bi jeexee ñu ne demal jënd indi rek ñu def ko.
Mu ngoog.
Médecin bi mooy, docteur bi mooy.
Il faut que confiance boobu continuer.
Confiance boobu nag continuer. Mooy comme exactement ñàkk yi fi amoon, comme li nga ko waxee. Man mii di wax ak yow, musuma xam ñàkk bu ñu ma ñàkk, su waajur musuñu ko xam. Dañuy ñëw ñàkk la, ñu ne ñàkk nañ ko dem, doo xam sa tur ba. Boo sax doo ko gis. Te amoon na ci yaakaar te boobu parce que dañoo jàppoon ne ñii ñàkk suñu doomu réew lañu, comme li ñu ma waxoon léegi rek. Duñu def lu gënul ci ñun, parce que ëllëg dañu rendre compte.
Dëgg la, problème d'approche rek ni nga waxee. Xam nga àddina aussi fi mu toll, communication yi changé, internet gi nangam. Il faut forcément nit ñi soppi nu ñuy communiquer, nu ñuy jokkaloo. Loolu rek la, problème approche rek.
Exactement, moo tax may ñaan solennellement ay enseignants yi, man enseignant la, sama morom enseignant la, mu mën doon ak parents yi. Ñu jàpp ne rek lu mu mën am rek la, li ci am solo mooy jëfin, mooy li ci am solo. Maintenant nañu def li ñuy def te xam ne li fi baaxoon moom lañ fi téye ba tey. Ak après nag wala même ci biir, ñu xam loo que ne affaire bi kat mënoon na demee nee nii.
Oui.
Waaw, mais li ci am solo rek mooy damaa jàpp ne rek état li ko taxoon jóg mooy defar lu baax, pour dimbali nit yi. Parce que en réalité c'est une bonne c'est lu baax la ci doomu aadama yi.
Am na solo.
Parce que mënoon na communauté bi ba pare génn ci enseignants yi.
Oui.
Surtout que on va vers l'ouverture des classes. Loolu daf ci am solo. Donc luñ ci mën a jàpp rek, nañ jàpp ne seen réew la. Lu baax la. Ñun waxtaan seen biir, peut-être que prochaine fois wala nu ñu koy discuter ak ñoom, nu ñu koy defee, nañ ko waxtaanee. Mais approche bi rek mun, mais par rapport au principe moom nañ ñaan rek ba rek réeroo du ci am daal, parce que du doon njëriñu Sénégal.
Incha Allah. Professeur, RFM nga lay gërëm bu baax di la sant.
Maa ngi lay gërëm yow El Hadj, di gërëm ñëpp, di gërëm RFM, di gërëm Sénégal yëpp, di ñaan yenn jàmm ak salaam.
Amiin amiin, jërëjëf Ndiaye. Merci professeur Daouda Ndiaye, merci docteur Ousmane Gueye. Jërë ngeen jëf yéen it mbokk yi ci teewlu gi, di ñaan Yàlla rek mu xeeb dolli ci wàllu tan gi, ci wàllu deltu ginnaaw gi ñeel mbas mi. Incha Allah ca am nañ ci yaakaar, ndax ñëpp ku ne mën a talaat nag aw dund ci gàttal. Dund nag bu ñu ko waxee mooy li ci ëpp solo mooy fexe ba di daw di indi ca kër ga lu lay may sa ngor ngay des ak moom ba faw, ndax ngor mooy nit. Yàlla nañu Yàlla defal sutura ñun ñëpp. Ci kanam tuuti ñu ñëw ak yéen ci kàddu askan wi, ubbi leen ab diir antenne bi ci 88 628 14 14. Ngeen jëf mbokk yi, kàddu askan wi ak RFM, 88 628 14 14. Ñu xool lu ngeen bëgg a waxtaane, lu leen yitteel ci gàttal. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi ziar kooku.
Ñu ngi dellu ziar bu baax, Chérif Tambédou, chef religieux, dëkk Casamance.
Ñu ngi ziar bu baax, Chérif.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, Alaaji Assane.
Jërëjëf Tambédou.
Ñu ngi nuyu waa RFM ak waa groupe Futurs Médias yëpp.
Jërëjëf.
Di am lu ñu bëgg a leeral ci lu jëm si suñu gox bi fii Casamance, boucle de Kalounayes.
Boucle Kalounayes, waaw.
Mooy boucle de Kalounayes, tali bu nga xamante ne le président Macky Sall jégleel nañ ko ci.
Cadeau bu nga xamante ne yàgg nañu ko rêvé depuis si suñu jamono maam. Mu nekk tali bu nga xamante ne njëriñ bu mu war a amal réew mi, waxuma sa Kalunaay, mais njëriñ bu mu war a amal réew mi, mu nekk njëriñ bu yaatu yaatu yaatu. Waaye ñi ciy dégg ay polémiques yi nga xamante ne judduwu fi te nekku fi. Ndax ñun en tant que ay nitu diine, bu ñu gisee luy xotteeku balaa muy yegg fenn, ñun waroon nañ ko yëg.
Polémique gu lan na?
Chinois yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk di liggéeyal ñu suñu yoon bi fii ci Casamance. Dañuy dégg ñuy naan chinois yi dañu am problème ak population Kalunaay, population bi nekk fii Casamance, ci wàllum liggéey bu ñu nekk di liggéey tali bi. Alors que loolu amul, ñun amuñu benn problème ak chinois yi. Chinois yi ñu ngi def seen liggéey te commencé nañ contournement yi, ñu ngi liggéey seen liggéey, am nañu jàmm ju mat sëkk ak askanu Casamance.
Alhamdulilah.
Bu ñu sañoon, lu ñun lu ñu bëgg tey di ko mbébét, di ko ñaan suñu borom, mooy tali bi na egg.
Tali bi mën nañ xam gox yi mu jokkale, pour ku xamul bërëb ba, tali bi fu mu jógee, fu muy yegg ak fan lay jaar.
Boo déggee boucle de Kalounayes, c'est de Tobor à Djébane. C'est de Tobor à Djébane. Foofu mooy boucle de Kalounayes. Tali boobu noonu, boo jógee Ziguinchor, da ngay ñëw ba Tobor. Nga dugg, boo duggee di nga continuer tout droit, tali boobu moo dem ba génn Jeebaan. Daanaka croisement bu nga xamante ne boo jëlee croisement bu nga xamante ne boo jëlee sa droite, da ngay jël Marsassoum.
Marsassoum, ok.
Boo jëlee sa gauche, di nga génn route nationale bu nga xamante ne boobu mooy dem Dakar. Kon nga xam ne tali la bu nga xamante ne njëriñ bu mu amal askan bi dafa yaatu yaatu bu nga xamante ne.
Très bien, ok.
Alaaji Assane, depuis suñu jamono maam ñu ngi jooy tali bi. Le président de la République Macky Sall ñëw joxuñu cadeau bu toll noonu. Amuñu lenn lu dul di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaan, di ko ñaanal yéen bi Yàlla oyofal ko. Ndax ñun bu ñu amee lu ñuy kaas mooy tali. Am nañu ko. Kon chinois yi nga xamante ne ñëw nañu di ñu defaral tali boobu, ñun dañu leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ñu eggale ñu suñu tali bi. Ndax ñun tali bi rek lañ soxla.
Jërëjëf, jërëjëf Chérif, macha Allah, am na solo leeral yooyu. Chérif Tambidou Marabout, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant. Chérif, jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji Assane Gueye, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam.
Amin yaa rabbi, amin, ñu bokk lépp.
Yàlla suñu borom wàccee jàmm ci réew mi.
Amin yaa rabbi, jërëjëf.
Wàccee ko ci àdduna yëpp.
Jërëjëf Tambidou.
Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yàlla yeggale it mbébét googu di projet bu am solo yoon woowee, ndax aw yoon dafay bokk ci voie de communication yi ngir wàllu koom-koom, wàññi sori geek ci ñenn ñi ba wàllu jënd ak njaay ak dem ak dikk bi yomb. Yàlla na Yàlla eggale lépp. Asalaamualeykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ Omar.
Maa ngi lay delloo ziar, El Hadj Assane Gueye, di ñaanal ñëpp déglu rajo bi ak groupe, le personnel du groupe Futurs Médias.
Amin, amin, jërëjëf, bisimilah.
Donc tey ci comme sama waajur lu mu commencé ay tali, man tamit tali laay ñëw. Man maa ngi wax diggante Kolda ak Salikégné.
Kolda Salikégné.
Kolda Salikégné. Tali boobu man bi may juddoo en 76 fa laa ko fekk. Ba léegi ne tali mënul fexe ba ñu ñuulal ko. Tout récemment daaw rek am na projet dañ ko waroon defar tali goudron, mais la dernière minute le promoteur yeggee les collectivités locales yi fa nekk tali bi kat goudron lañ ko programme, mais budget bi motewu ko, léegi tali bu xonk lañ koy defaat. Ñu ngi ñaan vraiment ñu jëwriñ gàlloo tali yi ba le ministre Mansour Faye, maire de Saint-Louis. Nañu xam ne carrément Kolda Sénégal la bokk. Kolda manqué na trop ay tali, te tali boobu dafa rallier trois communes: la commune de Dioulacolon, la commune de Guiré Yoro Bokar ak la commune de Salikégné. Mooy dem directement Bafatar. Xam nga ñaata kilomètres la? 42 kilomètres dong la.
42 kilomètres, ok.
42 kilomètres. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaan le professeur Moussa Baldé ci commune Guiré Yoro Bokar, foofu la juddoo, foofu la dëkk, mooy village bu ñuy wax kii Guiré Yoro Bokar, foofu noonu ci seen commune Sarr Mamadou Koundou. Kooku mel noonu laal am ay ngandi sëriñ yi fa nekk, ay iliyaaw, ay ponkalu maamu sëriñ laa la wax, sont des historiens de l'islam. Ñoom ñëpp dëgg côté boobu noonu laa la. Vraiment ñu ngi ñaan vraiment
waa nañ ko désenclavé, waaw.
Ak waa Ageroute.
Nañu defal tali bi tali bu ñuul.
Merci Omar.
Lañu soxla.
Dëgg la.
Vraiment loolu laa lu ma ci wax. Xanaa di leen ko rek, di la ñaanal vraiment pour Moussa, Yàlla defal ko jàmm ak njaboot ak mënu ko seytaan. Jërëjëf.
Amin, amin yaa rabbi, jërëjëf. Ñu jégalu auditeurs yi ci qualité sonore bu, waaw, Ablaye, wax dëgg Yàlla serveur bi tey neexul ci wàllu dégg-dégg. Ñu ngi leen di jégalu bu baax. Wéyal la kàddu askan wi ak RFM, 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi ziar sëñ bi.
Alaaji Asan, maa ngi lay siyaare di ñaan Yàlla wala fan Sa njaboot.
Amiin. Ñu bokk lépp.
Di kontaan ci yow chaque jour, dinaa dugg rek pour bëgg laa ñaanal.
Jërëjëf waay.
Ndax xam naa ne am na ñu bari ñu lay yéene jàmm te mënuñoo dugg.
Jërëjëf, yow la.
Moo man la Maodo Kandji, Kër Demba Ngay.
Ah, jërëjëf Kandji, jërëjëf.
Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di ñaan Yàlla loo bëgg rek Yàlla na ko Yàlla defal te mu gën ci yow ak sa njaboot.
Amin, ñu bokk Kandji, jërëjëf.
Ndax ku baax nga, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah, jërëjëf Kandji, jërëjëf.
Maa ngi doon déglu léegi docteur yi nga ne woon. Docteur Ndiaye la xaw ma.
Waaw.
Ñuy wax ci affaire mbas mi, mbas mi nañu doolee sant Yàlla. Yàlla moom kontaan naa ci moom nag, ndax bi ñu ko laajee rek dañu ñu sant Yàlla. Bu waxee woon noonu rek day daal di juum. Ndax Yàlla moom la ñu war a jiital ci cant bi. Ndax lu am moom la. Di ñaan Yàlla it mu jële ko.
Dëgg la, amiin yaa rabbi.
Ndax nit ñi sonn nañu trop trop trop. Te li leen sonal yëpp feebar bi la, te feebar bi natt bu ñu Yàlla teg la.
Dëgg la.
Bu ñu gëmee ne natt la rek, dañuy ñaan Yàlla ñu teg ñu natt bi rek, Yàlla teg.
Teggeeku incha Allah, Yàlla na ko Yàlla def, jërëjëf.
Nattu la. Natt bi nag xaj na ay dëng-dëng ñoo moo bari. Dëng-dëng yi bu baree nag, il faut Yàlla andi ay natt teg ñu.
Ñu ñaan rek.
Waaw, nañu ñaan rek. Nañu ñaan Yàlla rek.
Jërëjëf Kandji, jërëjëf. Ñu ngi lay gërëm bu baax. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay sëñ Xaas.
Alaaji.
Bisimilah, ñu ngi ziar bu baax.
Serveur bi tey sant na Jaw de, xam naa booy jaw mooy jaw ko kii moom.
Serveur bi de daa sonn nag. Parce que ni ngeen ko téye bi fi ngeen ko poñe la, da ngeen koy poñe rek, yow ak Omar Sow ak ñoom.
Omar Médo rek gars yi ak sama xarit bi Xaadimul Xuraan.
Waaw ngeen ah déet ba man egg bu foofu de.
Waaw, ñu ngi lay ndokkeel baax, di la nuyu Alaaji Serigne Cheikh Samb ak sama maire bu nekk fii, maire bëgg fàllu.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Démb daal ñaanal ma Alaaji Assane bu baax a baax, maire Soxna Gueye.
Ñooñu daal dama war a ñëw rek ñu dalal ma ci màggal gi daal.
Non, yow moom da ngaa war a ñëw fi ñu dalal la vraiment moom noonu rek nga war a def moom.
Macha Allah.
Ñëwal ñu dalal la de.
Incha Allah.
Ñu ngi lay nii di nuyu suñu mbokk mi Abdoulaye Diop, vraiment di ko ndokkeel moom it.
Jërëjëf, jërëjëf.
Alaaji Assane. Man nag bu dee wàllu département bi ma dëkk, rawatina commune Mbacké, mooy dëkk bi ko gën a tumuranke moom.
Ci tali.
Parce que ñun benn tëli képp lañ am baax, maanaam bu jëm Touba. Te fi ne boo fa jaaroon nii, maanaam sa LRC boo moytul dana dem wala sa karamaay rocc. Kërëj guruj kërëj guruj diggante Daaru Salaam ak Mbàkke nga xam ne 2 kilomètres la. Te Daaru Salaam mooy dëkk bi nga xam ne moom la maam Sëñ Tuubaa njëkk a góor rafaatale ko maam Cheikh Anta Mbàkke. 2 kilomètres la tëli ba mu juddoo ba léegi jub caa moo ko fi defoon, maire boobu man xaw ma ko. Te man léegi moom juróom nangam te man kooku xaw ma ko, maire boobu xaw ma ko. Tëli boobu ba léegi ba nga ko fi defee ba léegi yokkuwul wàññikuwul. Tey la gën a bon. Sadio gii boo fay dem daanaka jéggi siraat lañ ko tuddee. Te commune département, commune mooy département bi nga xam ne ginnaaw Ndakaaru amul beneen département bu ko population. Kon jàpp naa ne Mansour Faye mi nga xam ne moo yor wàllu infrastructure war na cee gën a góorgóorlu jaar fi xool commune département Mbacké, xool ni mu tumuraanke tëli, rawatina ville bu Mbacké nag moom benn tëli boo mën a jaar amul moom, benn tëli boo mën a jaar te jaaroo ci ndox amul. Kon jàpp naa ne dañoo noppi, mais mën nañoo wax, mën nañoo kii, waaye nag dañu yarewuñ ñu loolu. Ndax dañoo am ko kenn amul, moo tax mënuñoo def loolu. Salaamaaleykum taala, di ñaanal Pape Moustapha Diop bu baax.
Amiin, waaleykum salaam, jërëjëf xaas. Asalaamaaleykum.
Asalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi lay Waa sëñ bi.
Alaaji Assane. Yal nañu Yàlla boole nangul. Ça va, maa ngi jégalu de. J'ai dama xaw a yàgg lool si ligne.
Ah, ñu ngi lay jégalu.
Position numéro 2 bu presque durée bi yàgg lool.
Numéro 2 ci am na
Alaaji Assane, yow man damay leb tur bi, sa soppe la. Fekk naa la RFM vraiment ñu nuyonte ci benn bureau foofu, wax naa la ne nekk sama xol.
Jërëjëf.
Te loolu du teñ te naa ci morom, wax dëgg Yàlla. Donc comme que dafa am lu ñu bokk muy Sénégal. Alaaji Assane, dama bëggoon comme ni nga defee émission ci Covid bi, li ñuy vivre actuellement à Dakar, ñu def ci émission lëmb pour attirer attention wu suñu autorités yi. Parce que manque d'autorité bi si dëkk bi dafa commencé. Alaaji Assane, charrette yi yëpp gravat, romb nit, romb policier, dem tuur ko fu ko neex.
Actuellement lëmbee dëkk bi saleté. Tu vois des pousse-pousse yoo xam ne nee nañ dañuy wut ferraille. Ba booru buntu kër Macky Sall. Kenn du réagir.
Dëgg la, dëgg la, vraiment.
Égout, évacuation eau pluviale yi ñu ngi koy jël. Te ñu koy jël, xam nañ ne dañuy yor pousse-pousse di wut ferraille, di ko tijji, di ko bàyyi noonu. On a un problème sérieux, manque d'autorité boo xam ne nit mënu ko wax. Dem naa fekk benn maire benn commune, dama ko attaqué, di xuloo ak moom par rapport ak charrette. Mu ne ma: "Mais Moussa, ñun nan la ñuy def? Jàpp nañ plein de charrette. Dugal leen ci mairie bi." Ñu def gang, ñoom ñëpp charretier yi yore jaasi, ñëw attaqué mairie bi. On a appelé la police, ñëwul. Donc xam nañ ñun suñu problème. Alaaji Assane.
Oui, compliqué.
J'ai discuté ak beaucoup de gens. Nee nañ la dañuy wàcc Dakar, les Sénégalais dañuy rus parce que pays africains yi fii yëpp dafa set. Ñun nag saleté bi dérangé wuñ.
Dëgg la.
Te autorités yi ñu ngi siy teg bët. Alaaji Assane, nañ ci def émission lëmb.
Non, jaxasoo na moom. Doon naa ko junj ay jamono ak gouverneur bu Ndakaaru. Xam naa dinañ def ni ko waxee débat bu gën a yaatu ak secteur impliqué yëpp.
Gis nga loolu Waaw, Alaaji Assane, maa ngi jégalu si durée bi. Mais bu leen wax ak ñoom, nañ leen wax li ñu metti te buñ leen adressé la parole. Parce que xam nañ ñu ngi si dëkk bi di dugg. Mais Alaaji Assane, du temps de yàggul Abdou Diouf, daawu gis ko wut flèche pour dem rapidement, mais ñoom ils ont des flèches, ils n'ont pas de problème. Ñun nag li ñuy subir, ñun defuñu ñu ko. Donc bu ñu wax ak ñoom, nañ leen wax suñu problème, di si wax tous les jours. Ñu xam ne ñun, c'est-à-dire population bi, pour nga am accès ci ñoom wala nga am soppe ci ñoom, na nga def li ñu bëgg. Na nga def li ñu bëgg.
C'est vrai.
Nga baal ma.
Dakar moom, li nga wax dëgg la. Dakar moom ci capital moom, waaw, vraiment jaxasoo na, dootoo xàmmee.
Man dama doon porté wu volontaire di jàppanteeg ay charretier, mais dama ko bàyyi.
Non, jaru ko sax, jaru ko de, sëñ bi.
Chaque jour, chaque jour.
Xalaatal sa njaboot, jaru ko.
Ñoom ñi toog di ko.
Y a des gens qui ont été nommés pour ça, autorités yi, waaw.
Jarul sax ñu leen ñu convoqué di leen wax ay gouverneur rek, ay monsieur le ministre. Ñu ngi koy vivre di ko gis. Ils sont seen yoon nekk si.
Jërëjëf.
Ngeen baal ma.
Jërëjëf, ba amul àq vraiment. Dakar moom seetlu gi benn la. Waaw, vraiment capital, junjoon naa ko fi jamono ci waxtaan ci antenne bi, oto yi ak fi ñu war a yem, lu nekk fa mu war a yem. Mais saret buy daw ba ci bu ñu xefee tuuti pousse-pousse yooyu, léegi ngeen gis leen ci péage gi, parce que nit ñi foog nañ ne lu ñu def rek dara du leen ca fekk, te loolu moo normalul ci am réew. Waaw, leen lu fi waaye wax rek ci gëmoo ko it, yàgg sa bàmmeel. Mun na nit ci réew du am ay sanction, du am ay tere. Waaw, te nit ñi itam gën a yar seen bopp, bëgg réew mi. Mais une capitale aussi historique que Dakar, yëf yi jaxasoo ni mel ni bëggëj, ay pousse-pousse, ay tricycle, ay saretu mbaam, saretu fas, wax rafetul, Ablaye. Waaw, bu nawet bi ñëwee nag ngay gën a am lu la metti bu duggee ci yenn gox yi. Waaw, avec ça on parle de santé publique. Asalaamaaleykum, 88 628 14 14. Contrôle amoon boobu ñu yokk ko ca, ndax ñun alkaati balañ ko gis rek mooy circulation. Waaw, mais ay contrôle, ay ronde, nit ñi am lu ñu ragal. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Alaaji Assane, di leen.
Allo, daa mel ni Médor la woon de, Ablaye. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Assane.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ziar naa la, di la béggee.
Alhamdulilah.
Di la wax yow état bi da laa amel salaire. Ibou Maafe ne taximan AIBD, mais yow état bi.
Ibou Maafe, sa tur bi dina neex Njaga Sekk de. Ah, jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan naa si yow bu baax a baax, mais El Hadj Assane. Wax dëgg Yàlla, péage bi.
Oui.
Li ñuy teg metti na. Péage bi mënul seer ba pare nga jënd sa carte aller retour aéroport 4000, nga ñëw ñu naa laan dafa jeex. Te yow, ni ñu koy waxati, message bi nga jot si kii bi nga jëndee, mu ngi si kii bi, mu ngi si téléphone bi. Nga taxaw di wax ak ñoom, ñu naa laan fii la xari jaar, patati patata. Ma wax ak ñoom ba pare, ñu ne ma waa ji na consulter ci kaw, woo ci kaw. Mu ne ko bi may jàll la jël 2000 francs. Bi may jàll nan la mën a jëli 2000 francs si oto bu ndaw? Loolu ak sàcc la.
Njuumte la, ñoom ñoo war
a bi ne ma bi ngay jàll dem aéroport lañ jël 2000. Te dafa du man rek, ñi ay réclamé bari na, nañ ñu dimbali si loolu.
Mais loolu bu ngeen ko waxtaanee woon, njuumte la rek ci wàllu machine yi. Loolu bu ñu ko waxtaanee woon, ñoom ñu nangu njuumte gi, jubbanti, xam nga, on passe à autre chose. Loolu koy yomb na Yàlla.
Xam ne 4000 la chargé dem aéroport, war a dem aéroport, war a dem aéroport ñëw. Ñu ne ko tefet jël.
Allo, waaw, dafa mel ni serveur bi lekk na crédit am, mais ñu koy gërëm, jot nañu l'essentiel ci li mu wax. Mais loolu it service clientèle bi ñoo ko war a lijjanti. Waaw, Sénégal li fi ne ku ko wax, Ablaye, léegi nag nit ñi jéppi la. Waaw, mais vraiment nit boo amee client da nga koy jox worma gi war. Yow client bi moo la fa teg, bu ay client amul woon ngeen taxawaalu ji di. Waaw, il faut que ñu jox leen worma yi war. Dagg na 2000, waroon dagg 1000, Saa yi da nga koy jubbanti, bu doon feneen dañ koy jubbanti ak ay jéggalu sax, neexal la, parce que client tam dañ koy fonk. Toog rek aju mel ni ceeli 9h15. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu lu bari, man la Mamadou Medor.
Medor, da ngaa chargé jiwaatoon wala ñun la?
Mais technicien bi la rek, ci technicien bi la. Mais man moom sama portable musu
Ah, kon de sunu machine la rek. Waaw, yow loo wax noonu la.
Ci technicien boobu nag mu bàyyi nit ñi wax seen xalaat.
Mu yéen Medor, yaa ngi bàkkaar de.
Ah déet, ba xam nga man.
Serveur bi la, du technicien bi.
Ah, d'accord.
Machine bi mooy dagg, dégg nga.
D'accord, waaw. El Hadj, maa ngi lay nuyu lu bari. Di am Waaw, di am di nuyu sunu xarit bu Youssou Ndour.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax. Ah, jërëjëf.
Mara Dieng, ñoom ñëpp. Waaw, man daal dama ciy wax ne xam nga Alaaji, damay wax ne comme màggal gi muy ñëw. Damay lancer appel gàttal rek. Mooy ci côté transport bi. Ñi nga xamante ni dañuy tegu ci yoon bi Ila Touba bi. Nañu ànd ak dal te xam nga wax dëgg Yàlla, xam ne barab boo xam ne mbooloo ñoo fay daje, nga yeb ay mbooloo di leen yóbbu. Da nga war a respecter code de la route.
Dëgg la.
Xam ni ngay dawale. Ndax kuy wuti tuyaaba, wax dëgg Yàlla, ah, ña nga yeb da nga war a respecter, wax dëgg Yàlla, pour nga am mën a am sax ñoom tuyaaba.
Dëgg la.
Mais waruloo nekk chauffeur boo xam ne da ngay dawalee nu la neexee. Accident yeeg yu mel noonu pour ñuy moytu ko daal. Beneen bi damay wax ne ñiy jëfandikoo masque yi, ndax comme que wax dëgg Yàlla feebaru mbas mi ngi fi. Masque yi moom boo ko jëfandikoo rek, di jëfandikoo sel yi, comme ni ko docteur yi digle, loolu dafay am solo daal.
Am na solo.
Wax dëgg Yàlla, jërëjëf, di jaajëfal président de la République bu baax a baax ci taxawaay bi, jërëjëf.
Jërëjëf Medor, wax nga, def nga ñaari appel yu am solo ci tali beeg moytu ba Yàlla ñëw, ndax accident yi métti na, vraiment tiis na. Bi ci des masque yi pour fagaru. Ablaye, romb nañ fi ñu Adja Binta ñaan Apollon. Binta Gueye nee na bu 9h15 jotatee ñu yëkkati jotaay gi. Kon dernier auditeur, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Assane Gueye.
Waaw, kooku sëñ Diop la de, ah.
Waaw, maa la wax loolu.
Suñu copain ci Médina.
Waaye yaa ngi ci jàmm.
Waaw, ñun ñoo ngi sant Yàlla rek.
Waaw, yow moom léeg-léeg ñaanal gudd fan ak wér rek.
Ñu bokk lépp, Diop.
Xam naa ni si liggéey, si taxawaay fii si réew Sénégal. Dëgg la moo ko war.
Alhamdulilah.
Soxla nañ qualité mel comme yow. Xam naa si amul lu bëri daal, vraiment Sénégal dem.
Jërëjëf.
Waaw, li wax si wàllu artisan yi rek.
Waaw.
Vraiment éducation ak l'artisanat ñoo ngi waxtaan. Waxtaan ne ba pare, xam naa gouverneur préfet moo des.
Ok.
Mais gëm naa ni artisan yi ñoo koy ñaw. Muy benn machine ba ñaari machine ba ñetti machine.
Oui.
Incha Allah moom dañ ko ñaw.
Ok.
Parce que loolu moo am solo si réew mi.
Artisan sénégalais yi, waaw.
Ñu dàq seen wërsëg.
Ñu jox leen marché yi, waaw.
Ñu jox leen marché yi. Parce que tey ki am entreprise. Ëllëgee soo yoxee ki am ñaari machine, ëllëgee si liggéey dina am entreprise comme ñeneen ñi.
Dëgg la.
Mais ñu boole xool yi ñu doon benn. Ñu jàppale ñu ndaw yi, ñu xam ne am na yenn jeunesse bi juddu, ñu jàppale leen quoi. Loolu ñor na ma trop fii ci réew Sénégal.
Am na solo, jërëjëf.
Dañuy jàppale artisan yi. Parce que téere vraiment seen liggéey métti na métti boo xam ne. Te doxatul.
Dëgg la, dëgg la.
Te apporté bëri nañu. Te gis naa président Macky Sall moo leen jàppale. Te bëgg naa vraiment ñu jàppale artisan yi ba nga xam ne ki nekk gis sa bopp.
Dëgg la.
Ñu def bloc. Loolu mu am solo quoi.
Am na solo, surtout bloc bi, def benn bloc, ndax mbooloo mooy doole.
Mbooloo mooy doole.
Fii dañoo am tendance di xaajaloog di werante, waaye xamuñ ne bu ñu defee benn dank mooy ëpp doole.
Loolu mu am solo.
Lu ko mooy ci fitna rek la ñuy dëkk. Ku ne mere sa morom.
Vraiment li gërëm tamit, li kontaan si yow.
Jërëjëf Diop.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Merci, ñeen doog jàmm. Ñu gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen ñëpp. Gërëm Abdoulaye Diop mi nekkoon ci technique bi. Ablaye, waaw, del xool baie vitrée bi balaa ma wax ñeen ñoo lay summi. Waaw, ñu ngi ci rajo bi, mais léegi ma siiwal la. Ablaye day mburu mi mu yor daanaka comme kuur roof yooyu, xam nga lii du ndékki kese. Ñu yendu ak jàmm.